Bon, man dossier boobu, Khalifa, duma ci bokk ak Sénégalais yu bëri njàngat. Kenn ku nekk nag libre nga pour jàngati ni mu la neexee. Sama xalaat dàqul xalaatu keneen, mais tey ñu bëri ci émotion la ñuy dundee, te li ëpp ci ni ñuy interpréter teguwul ci dëgg, parce que dunduñu ci pouponnière ba. Baye Moussa, ñun ñëpp kenn ku nekk am nga sa doom bu nekk internat. Sa doom bi nekk internat, dañu laa wax ni la chaque premier samedi ci chaque mois, wala chaque premier lundi ci mois bu nekk, wala chaque premier dimanche ci mois bu nekk, am nga droit pour ñëw visiter sa doom, ak lu internat bi baax baax, parce que am na lu ñuy waajal ci côté image pour ni suba way juru ndongo yi dañuy seet si seeni ay doom, nañ leen waajal ci wàllu lekk ak sañse ak solo. Loolu c'est partout dans le monde. Dinañ ma nangul loolu ni ku sa doom nekk internat, du saa bu la neexee dem fa seeti ko, et pourtant sa doom la. Muy benn. Ñaare bi ci des, pouponnière dafa am ay réalité. Ndella Madior Diouf mënta taxawal benn pouponnière fii Dakar di jël ay nit def lu ko neex, te ñu ni amul agrément wala amul autorisation, day def lu ko neex, yenuwul maanaam. Bu ko dee def itam ci loo xam ni pouponnière, ñëpp xam nañ ni volonté la. Ku koy def, képp ku am yéene ji. Tey Ndella Madior fa mu def pouponnière ba, bu ko aménagé woon, def ko ay espace locatif, muy gën a rentable ci moom. Nit ñi toujours côté émotionnel ak négatif la ñuy xool, te buñ la ñàddee ci pénc pour rendi la, bàyyi fii ak daggate wuñu la, duñ la bàyyi. Pouponnière bi, kañ la ko Ndella Madior taxawaloon?
Yàgg
Yàgg na.
Yàgg na.
Tey bari nañu nekk ci ay rajo, Ndella Madior moo leen formé. Tey bari na ay techniciens yoo xam ni Ndella Madior moo leen formé. Tey bari na jigéen ñi ñi may dugg ci politique, Ndella Madior moo ñoo tax ñu dugg ci politique. Baye Moussa, man xawma Ndella Madior, musuñu tegante ay bët. Daf may gis ci télé, ma gis ci télé, musuñu wax téléphone. Ahmed Aïdara a tout fait pour ma xamante ak Ndella, parce que xaritam la. Man ko ah, àdduna garaawul, nañ bàyyi lépp mu def naturellement rek. Ndella xaw ma ko, xaw ma, mais Yàlla dëgg dong la bëgg. Ñu bëri ñuy wax ñu ngi bëgg a nekk ay juge ci fumisterie. Baye Moussa, pouponnière boo ko déggee mooy place bu noppi pour dalal xale bu way juram jotul ginnaawam, xale bu yaayam jur te bëggul ay mbokkam xam ni jur na ko, xale bu yaayam jur te mënu koo yor, xale bu juddu yaay ja dee, xale bu juddu baay ba dee te yaay ja amul lu mu ko mën a yore. C'est-à-dire xale bi dafa nekk déjà ci situation de détresse avant ñu koy jox nit ki. Léegi nit ko da nga bëgg xale bu duggee cax rek, après génn ci même situation sur le coup. Yàlla may ko kenn loolu. Ma ni amul kenn, amul benn couple buy dund nekk sa appartement wala sa kër, jël sa doom di ko yóbbu pouponnière, amul, ça n'existe pas. Bépp liir bu ñu fa yóbbu, même bu doon 100 liir ñoo fa nekk, ku ne ba ñu la fa yóbbu am na situation bu tax ñu yóbbu la fa, boo xamante ni bii gënul bañ ba ngay fekki. Waaw, Ndella Madior, bu fekkee 100 xale ñoo nekk ci pouponnière bi par exemple, te ba léegi kenn xamul ñaata la de, parce que ki filmé ak ki wax ñépp lim yi ñu joxe dafa safaanoo. Demaan dem leen ngeen dégluwaat leen vidéo yi, ñi doon filmé di wax ñépp lim yi ñu joxe dafa safaanoo. Benn ñaareel bi ci des, ki filmé di wax pourtant liggéey na fa di fayeeku, donte benn weer liggéey na ko fa fayeeku. Beneen bi ci des mooy ñun ñépp ay père de famille lañ ak ay mère de famille. Bu ñu tëddee ak suñu ay doom ba bët set, nga jóg bëgg a sangu ji, balaa ngay jóg di sangu ji, taalal lampe bi, nga filmer seen tëraay, nga filmer ci une minute, nga toog bu bëccëg nga seetaanaat li nga filmer woon. Yow ni ngay tëddee, ni sa jabar tëddee, ni sa doom tëddee. Baye Moussa, fen baaxul.
Déedéet.
S'il y a des manquements, Mun nañ ko recadrer waat. Mais démb ak tey nit ñi acharné woo ci kaw Ndella Madior, te nga gis ñenn ñuy wax ñoo xam ne billaahi mosuñoo am doom. Benn nga gis ñeneen ñuy wax ñoo xamante ni billaahi sëyaguñu. Nga gis ñeneen ñoo xam ne billaahi tey bu ñu amoon doom, seen doom a ngi ci situation. Nga gis ñoo xamante ni bii ñoom seen enfance tanewul xale yi nekk ci kii bu Madior Diouf, nu mu tuddee, pouponnière bi. Mais mun nañu ñëw demander amélioration, xale dee fa, ñu ñëw laaj ko la moo tax mu dee, mu dem indi juste ay papier yuy justifier ni xale bi ci condition bii la deewee. Yow kii nax xale nekk ci pouponnière, nu ñu koy woowee? Nunu.
Nunu.
Nunu mooy lan? Kuy entretenir ay julliti maam Yàlla wala ay mbindeefu maam Yàlla yu xamagul te mënaguñu dara. Nunu boobu moom la arab di wax raid. Raid, raun alif hamza daal, mooy ku ñu yabal ci guerre ni dañuy dem defi affrontement, balaa ñoo dem, demal xoolal ñu situation bi, loo fa gis ni wax ñu. Kooku lañu ni du wor ñi mu du wor ñi ko yónni woon. Yow boo recruter nit muy liggéey, nga koy fay weer, nekkate moom chaque jour mu ngi xool ay moment yu baaxul, mu koy filmer di xaar un jour. Loolu trahison la, c'est-à-dire jikko yu bon yi ci nit yi la ñu war a génnee balaa ñu dal ci kaw Ndella Madior. Jikko yu bon yi nekk ci nit ñi. Lan moo tax interpellé wul Ndella Madior ñooñu doon def loolu? Lan moo tax yeneen confrères journalistes yi nekk ci ay télé comme ñun di acharné wu ci kaw Madior, te ku mu ci doon am nga doom ju nekk ci internat wala nga am jarbaat bu nekk ci internat boo xam ne boo koy seeti dañ lay utal jour boo koy seeti. C'est normal Ndella Madior bu nit ñi dee dem ci pouponnière mu préparer xale yi. Man ak sama ay nattangoo Mbuur am nañu benn kuréel boo xam ne man def naa sàkku naa ndimbal ba tàyyi Zik FM ci émission tës di dajale ay meew, parce que Mbuur dafa am benn kuréel boo xamante ni bii chaque année dañuy laaj les bonnes volontés, les responsables, ñi nga xam ñépp doomi Mbuur lañu, ñu dajale li ñu am ci meew, ci couche, ci mbàjj, ci matelas yépp, ñu dajale ko ba mu bëri, dem yóbbul ko waa pouponnière Vivre Ensemble bu Mbuur. Pouponnière Baye Moussa, mënoo chaque instant boo ñëwee fekk mu set, parce que mënoo chaque xale nga jox ko benn nunu, mënul nekk. Benn nunu dina contrôler 5 ba 10 xale, parce que nàmpalu leen ci weenam, te lu waay yaafus yaafus mën a xëy sang juróomi xale wala 10 xale. Boo leen sangee, jox leen seen biberon, ñu tëdd nelaw. Da ngay gis ay incohérence ci wax ji. Ñi may déglu ñëpp nañ demaat ci vidéo ñi doon tey mooy ni fa lañ doon liggéeyee, nga dégluwaat vidéo yi du début à la fin, déglu laa wax de, nga gis incohérence yi am ci seeni ay propos. Te billaay wallaay, su ma bañul woon tooñ, damay dugalaat benn vidéo, ma génne la fi kàcc yi nekk, incohérence yi fi mu nekk, pour charger Ndella Madior. Waajur boo gis yar na doomam, teg ko ci kaw lalam, di ko yóbbu hôpital, di ko faj ba xale bi dee ci ay loxo te mënu ci dara. Yu mel ni bu amee, nañu positiver les choses. Am na ay manquement, nañ ko jubbanti. Am na lu doxul, nañ ko jubbanti. Nit yoon na fi doomam ba tàyyi ñu sàcc ko. Ñaata xale la ñuy enlever Sénégal?
Bari na.
Ba léegi am na ñu feeñul. Daa tax seen waajur yi yaafus, dafa tax seen waajur yi yambar. Ndella Madior brave dame la, koo xam ba mu juddoo ba léegi dafay initier. Dëkk bu nekk ubbi na fa rajo bu bëgg mu dox. Dëkk bu nekk def na fa serveur vocal. Mënoo fexe ba li muy am ci wërsëgam du wadd ci xale yi. Waaw, bu ko lii arrivé, nañ fa yebal benn inspection. Mais gis naa samay nattangoo yu toog di chargé Ndella Madior benn façon charge boo xam da nga billahi ragaluñu Yàlla, parce que ñoom ñetti xale mënuñu leen a dajale yor. Interpeller procureur de la République, interpeller ministère enfance, interpeller, interpeller, interpeller. Alors yow, moment bi ngay waxee li ngay tënk juste, am na ay mots yu contradictoires yu am ci biir. Yow bu procureur autosaisir topp la diffamation nag. Ndella Madior Da doon liggéey ak ñoo xam ni amuñu cofeel ci moom. Loolu benn la. Muy liggéey ci secteur bu sensible, te moom mu nekk nit koo xam ne dafa firi comme ni ko Yàlla bindee. Moo tax la benn exemple, am na koo xam ne dafa la doon liggéey, dani bi ma ñëwee, première partie bi ñu ma jox, 40 xale ñoo fa nekk. Ci 40 xale yi, ñëpp ay liir lañu ba mu des ñaar ñoo xam ne ku nekk am nga benn at. Ñoom ñi nga tëdd di yëngal seen bopp yi ndax xiif. Loolu la wax de. Foo ëlbatiku da ngay gis ay kaka. Ma commencé di sang xale yi. Bi ma sangee ba noppi, xale yi diggante suba ba ngoon, te moom nee na midi la dugg ca place ba, 12 heures. 12 heures bi mu duggee ci place bi, nee na fekku fa kenn. Ba yàgg mu ni fekk naa fa sax benn jigéen bu ëmb. Nee na kooku fa lay liggéeyee, moo ko wax ni xale yi ngoon gi spaghetti la ñuy lekk. Nee na bi ma tegee spaghetti bi, xale yi dañ doon raam di ñëw, te nee na ñëpp ay liir lañu. Ñaar ñu fa am lu mat at dañoo xiif ba dañoo tëdd. Après nee na mu teg spaghetti bi, xale yépp di raam di ñëw. Waaw, liir dina raam? Ku xiif ba tëdd di nga raam?
Déedéet.
Jéemuma défendre Ndella, mais dama ne nit ku am volonté la dajale lu ëpp 40 xale wala 50 xale, ñii di tawat di wér, ñii di jóg di daanu, ñii di jàng dox. Amul kenn ci ñun koo xam ni boo fàttalikoo sa enfance bi ngay jàng dox, am nga màndarga boo xam ni daanu la ko indil wala leneen. Nañ fa yebal benn équipe bu inspection, ñu xool lu ñu mën a indee solution bu fekkee am na ay manquement. Tey Sénégal fii ñaata inter, billaahi, li ma lay wax nii, bu ñu commencé woon daar daar dès maintenant di inspecter yi ñuy wax ay internat ak li ñuy wax ay orphelinat, dinañu génne lu néew néew 500 yoo xam ni Ndella Madior moo leen tane. Waaw, ñi nga xam démb ba léegi dañu daas seen i bëñ nekk ci Ndella Madior. Pourtant Ndella Madior yàgg naa woote de di parrainer ay bébé, ay nit. Ñu ni loolu dóor la. Yow bébé nga parrainé ko Moussa Thiam, mu jox la ci année bi 500 000, bala nga koy déggaat xëy na déwén la. Loolu mooy dóor. Kooku da nga ci mën a dóor. Xam nañu 100 000 francs lan lay coûter ak bébé ñaata lay coûter. Ñu ni loolu dóor la. Lu tax nit ñi mënuñu positiver seen ay pensées? Lu tax mënuñu ko positiver? Loolu mooy problème bi. Waaw, ba mu commencé ba léegi yor lu ma 100 xale, mus sa ñàkk, mus sa ñaaniwul fenn ndimbal, utiwul fenn ku ko aidé. Yow nga toog, am na benn accident bu fa am, am na bébé bu fa génn àdduna. Avant benn bébé bi, xam nga Ndella Madior li mu nii coup monté la, day jafe wetti. Parce que bi coow bi amee, mu commencé am ay incident, ñu wax ay xale bu ñu sàcc. Ba mu ëgsi fi mu yëgsi tey, am ay vidéo yu génn, mu nekk mi vidéo yu ñu monté woon bu yàgg. Dina yee, dina naqadee wax ni am na ñu ne ci ginnaaw. Xalifa, booy liggéey ak yenn ci ay kuréel koy comme ay Empire des enfants ak yooyu, da ngay gis ni ñii li ñu bëgg a jox xale yépp mënuñu ko, dañuy soxla ñu dimbale leen. Dañuy jékki-jékki sax toxale xale place sàngam, yóbbu ko place sàngam, ndax foog ni ñii ñoo leen ci tane ci âge bi xale bi toll. Baye Moussa ne les bonnes volontés def seen alal ci pouponnière boobu, état bi dugal fa loxoom, ñu inspecté ko te ñu bañ a indil Ndella benn problème. Xam nga lan moo tax? Xale ya fa nekk, am na fa xale yoo xam ne seen yaay xamuñu seen baay te bëgguñu secret bi siiw. Am na fa xale yoo xam ne xëy na jigéen ñi ngi leen jur, seeni jëkkër dañu nekk à l'étranger, bëgguñu mu siiw. Am na ci xale yoo xam ne xëy na dañu leen a sànni woon, ñu for leen, amuñu yaay, amuñu baay. Dañu jiital yooyu ba noppi. Tey bu ñu nangoo xale yooyu tey, wala ñu tëj pouponnière boobu tey, daañu touché loo xam bu ñu yëgoon bàyyi ko noonu. Na fa nañ leen dooleel, nañu jut ut ay subvention jox ko pouponnière bi, ut ay liggéeykat yu am volonté, ut ay nit ñu ñuy jéem a fay salaire, ñu téye xale yi, téye bu baax. Bu fekkee gis nañu ni am na ay manquement, xale fu mu nekk dina tur ndox, xale fu mu nekk dina tojal, xale bala nga ko mën a toppatoo bët set, xale bala moo lekk bët set, xale bu nàmpul ci weenu yaayam xiif te du lekk. Nañu waxante dëgg, sa yaay day dund ni jonn weenam fees dell ak soow, nga bëgg a nàmp di jooy te du am jotu nàmpal la.
Sàkkaa xale bu amul ndey, sàkkaa xale bu ndeyam sànni woon, sàkkaa xale bu ndeyam jur te bëggul kenn xam ko. Pouponnière la tudd, pouponnière. Du garderie, du crèche, du internat, pouponnière la tudd. Liir bu nekk fay dajaloo, bu ne moo fay dajaloo. Nañu bàyyi émotion yi di juger nit ñi ci jugement bu amul benn valeur, te li ëpp doon ay kàcc, tegul ci dëgg. Défendre ma Ndella Madior, xaw ma ko, mais ñi ciy wax démb ak léegi, Ndella Madior leen ëpp njëriñ, moo leen gën a nekk ay leader ci Sénégal. Ku ne dégg nga ko ci nag, ku ne dégg nga ko ci. Man xam nga xeetu sujet yi sensible, man dama ciy sax commenter bari, man dama ci wax parce que dama naan intéressé wu ma, wax dëgg Yàlla. Mais nit ñi nañu dellu soit tey bàyyi xel ci bu ñu wax seen diggante ak Yàlla, ci bàyyi nit yi ñuy juger, nit yi ñuy étiqueté, nit yi ñuy tuumal. Mënoo taxawul pouponnière ay at, am ci benn accident, benn incident bu fa am. Maa ngi dégg ndaw si doon témoin, nga dégg ñu naan ñuy commenter ndaw si brave femme la, ndaw si li mu wax lépp ay incohérence la, du début à la fin ay incohérence moo nekk ci ay waxam. Ku am temps jëlaatal vidéo bi nga dégluwaat ko, dafa bëri ay incohérence. Nit da ngay mën a déglu. Foofu laa ci yem.
Mais Alaaji, ban jàngat nga mën a def le fait que mu ne képp ku bëgg a récupérer sa doom da ngay fay?
Waaye mais loolu moom moo xam lu tax mu wax ko, parce que moo xam charte yi mu jële woon xale yi. Fii am na sa ay moroom yu am doom yoo xam ne bëgguñu kenn xam ko.
Dëgg la.
Am na sa ay moroom yu am doom yu tàyyee la yar. Am na sa ay moroom yu am doom yu bëgg a dem jànq ji waat. Nit nekk na Dakar jaay boppam ba accident ci, bëggul kenn xam ko. Boo déggee coowal yu ndaw ndawaan yi nag, mais bàyyi banque sax boo fay denc sa xaalis, sa salaire du yaa ko moom. Xëyal dem tëj sa compte banque. Lu tax tubaab bi ne la boo may dénk sa xaalis ba bëgg a xëy xëy nangu sa xaalis, am na pénalité boo may fay. Kii nga xëy dénk ko doom te joxoo ko lekk, joxoo ko naan, parce que pouponnière la. Nga xëy xëy bëgg a xëy enlever xale bi, te xëy na xale boobu doon ko permettre moom mu taxawal benn këf entreprise wala benn. Ñun lu bokkul ci ñun mën nañ ko consommer, lu bokk ci ñun bëgguñu. Billaay wallaay, am na ay pouponnière yoo xam ne xale ya la fay dee ci xale bari na, xale yi fay nekk di souffrir bari na, xale yi fay am ay jafe-jafe bari na, ña fay liggéey te duñ leen fay bari na. Mais le fait mu doon lu ay étranger implanté Sénégal, coow du jib. Mais le fait mu nekk sénégalais, détracteurs yi subaak ngoon ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Ma ni dossier bi nañ ko jël de façon très légère. Bu fekkee am na ko dee, ñu def autopsie, xool ce qui se passe. Khadija, studio bii nga toog, bi nga xëyee laataa nga fiy toog, boo ñëwoon filmer situation micro yi ni mu tase woon, wala nga ñëw filmer batterie yi nga doon chargé, wala nga ñëw filmer bi ñuy def connexion yi ak yooyu noonu, bàyyi ku ko gis na ni waa kon ñii nii la ñuy liggéeyee naka de. Khadija, sa kanam gi donc boo tegoon ndox fii sëlëm ko, nit ñi xam ne meloo ni nga mel. Kese. Xoolal, dung du wàllee. Dung du wàllee. Yonent bi newoon na bala nga xool ñaaw ñaaw yi keneen, xoolal sa ñaaw ñaaw yi bopp.
Dëgg la.
Dung du wàlle. Bu rafetoon kon nga wàlle ji ko. Dung du julli, bu rafetoon nga jullee ko. Caaxaan baaxul. Mënoo yor lu ëpp 40 xale 24 heures sur 24 ñu nekk dans de très bonnes conditions. Loolu mënul nekk. Pouponnière bi amoon temps de kii nunu bi amoon temps de filmer les points négatifs, pourquoi ci li muy filmer wanuñu li positif? Ñuy wane ay bool yu ñu dajale ay laytaay ak ay couche. Waaw, xale duñ bu ñu xëyee duñ dindi couche am dajale ko quelque part, soo ko indi poubelle def ko ci. Pourquoi moom lu négatif doo nga lay wane? Waaw, ñun ñii ñun nekk ay magi jëmm, yow sa salle de bain bi ngay utiliser, mais utiliser ko 3 fan yoo xam ne lavé woo ko. 3 fan yoo xam ne yow benn nit yaay fréquenter salle de bain bi, mais utiliser ko 3 fan yoo xam ne nettoyé woo ko, nga filmer ko nga xool. Sàkk ak xale benn toilette boo xam bu ñu xëyee dañu ciy awale lu tolloog 50 xale, defar leen, toppatoo leen, nga ñëw filmer situation boobu noonu. Ay loolu mooy réalité? C'est pas une réalité, c'est des mensonges et de la manipulation. Nañ leen waxante dëgg. Ndella Madior jàmbaar la, Ndella Madior jàmbaar la, parce que ku amul courage ci jigéen doo def li mu def. Billaahi Moussa, musuma gisante ak Ndella Madior, musuma ko tëg bët.
Dëgg la.
Mais jigéen la joo xam ni Taxé nañu ko dof, taxé nañu ko ko ëppal, taxé nañu ko lii, taxé nañu ko lee, mais fexe na ba Sénégal fu ñu ko tuddee ñu xam ko. Très important. Te fu ñu ko tuddee ñu xam ko gi du ci lu bon. Nit siiw na ci càcc, nit siiw na ci agression, nit siiw na ci rey nit, nit siiw na ci sàcc alalu jàmbur, nit siiw na ci def naka sudul noonu, nit siiw na sax ci cagatu. Mais yooyu yépp déggoo ci Ndella Madior ak li muy siiw siiw nekk jigéen, fexe na ba protéger boppam ci yooyu. Ndella Madior, li nga ko dégg lépp mooy taxawal na, créé na benn école buy former les jeunes ci wàllu santé, créé na benn école buy former les jeunes ci wàllu journalisme, créé na benn école boo xamante ni bii day dafa ubbi rajo ci biir. Ba ma ko xamee ba léegi laax di ma li ma gis ma xam ko. École am, école bi muy jàngalee santé, en même temps fa la def benn rajo nga xam da ngay def théorie ak pratique. Xale yi ñëw di jàng, jàng animation, xale yi ñëw di jàng, jàng lii, jàng lii. Tey ñu bëri ñu ngi ci rajo yi. Ki ma ci gën a xam tamit ko mooy Sidaat Thioune, animateur bi nekk RFM, bokk na ci les premiers éléments yi jëkk a jaar ci Ndella Madior.
RFM.
Kon Ndella Madior du xale.
Ok.
Léegi la moo tax cas bi nii, histoire bi nii, ñu bàyyi daaw, bàyyi daaw jéeg, bàyyi daawaati jéeg yi nga xam bi mu créé pouponnière bi ak léegi. Benn kaawu tey bi dong la ñuy xool pour détruire Ndella Madior, mu suulu benn yoon. Caaxaan baaxul. Sénégal dafa am benn méchanceté bu ñu animé boo xam ne jamais ñu gis lu positif. Chaque jour on cherche pour gis lu négatif pour mën a détrôner benn personne. Fii ak génne wuñu ci suñu jikko yu loolu, nguur di ko def, civil di ko def, sénégalais lambda di ko def, ki ngay liggéey loo di ko def, ki ngay liggéey loo di ko fay salaire, moom mu ngi xool toujours lu ñaaw lu mu la mën a génnele ci biti di ko def. C'est quoi ces histoires? Léegi li ñu tàmm mooy Khalifa Fall buy liggéey fii ba xëy bàyyi, journaliste yi dañ ko jëkk abordé: waaw, si diggante ak Mansour lu ci nekk, pour xaar Khalifa saaga Mansour. Pour lan? Pour lan xeetu jikko yu bon yooyu? Yow boo génnee, boo démissionné fenn, da nga war a wax. Boo jógee fii da nga war a attaquer kii. Boo doon ànd ak kii, àndatu leen, da nga ko war a attaquer. Bu kii dee tëgg soirée fii, kii tëgg soirée fii, dañu war a ñëw dégg kii mu attaquer kii tëgg soirée même heure. Ñu de jël Sénégal gépp def leen ay ennemis ci seen biir sans ñu rendre ci compte. Loolu mooy lan? Du ñu jël lañ def leen ay soppi, def leen ay copains, def leen ay xarit. Pourquoi mbañante ñu bokk indi suñu biir? Ñiy wax ñëpp dem ba léegi amu ci kenn ku def 1 % li Madior, li Ndella Madior def ba mu commencé ak léegi. Amu ci ku def, laa la wax, 1 % li Ndella Madior def. Te Ndella Madior fekk fi ay millions de bàyyi professeur dong la. Ñaata nit ñoo fi juddu fekk seen bàyyi nekk professeur comme Madior Diouf? Fekk fi ay milliards de bàyyi professeur dong la fekk. Njàmbaarteem ak indi fii mu indi tey. Caaxaan baaxul waaye.
Voilà, c'est important. Mami, ban jàngat ngay def ci mbir moom nga xam ni ñu ngi koy nemmeeku?
Waaw, jàngat bi ma ci def mooy que ni initiative bi mu am ba ubbi li nga xam ne pouponnière bi, ba tey incident bi am fii, comme que mi ngi ci loxo yoon, nañu bàyyi yoon def liggéeyam. Te Sénégal dañu on constate que léegi ñëpp ay juge lañu.
Boo d'accord Boo d'accord, joxe sa avis de, bul fekk sama li ma wax de. Boo d'accord ak man, joxe sa avis. Je suis libre joxe sama avis.
Non,
Képp ku d'accord, képp ku d'accord, ça n'engage que toi.
Sama propre avis lay joxe en tant que
Ku d'accord, ça n'engage que toi. Yow defal li Madior, li Ndella Madior def. Xoolal, kun chacun est libre pour bañ a d'accord et je ne cherche même pas toujours pour d'accord ak qui que ce soit. Mais dama ni ku d'accordul ak ku d'accord, defal li Madior.
Sama propre avis.
Yow boo bokkul ak man gis-gis, bul ànd ak man de.
Même pas.
Opposé wul ci li ma wax.
Man ak yow bokkuñu gis-gis sax.
Voilà, man suis libre pour man wax li ma wax.
Tey Ndella Madior, initiative bi mu am ba def pouponnière bi, ubbiwu ko tey, ubbiwu ko démb, yàgg na ko ubbi. Tey li fi xew mu nekk situation boo xam bu sensible nga, ku nekk koo xam ne yaay nga rek am nga loo yëg. Mais Sénégal tey on a l'impression que ñëpp ay juge lañu. Comme que tey nag dossier bi dem na ba nekk ci loxo yoon, nañu bàyyi yoon def liggéeyam, parce que tamit lii dogal lépp yoon moo koy jël. Mais aussi di acharné wu ci benn nit, te ba muy débuté mënoon nañu kon arrêté ko dès ci début bi, arrêté wuñu ko dès le début. Ñëw nañ tey ba jéye bi yëpp am, te bakkan nekkul ci loxo nit. Ci loxo suñu borom la nekk. Bakkan ak wërsëgayam suñu borom moom moo ko yor, saa su ko neexee mu dagg ko, moo war a daal ñoom ñoo yem. Kon nañu indiwaat suñu xel yi te xam ne nit ku nekk soo yoree benn mbir di ko initier, dañ kiy bëgg victoire mais bëggoo ki défaite. Mais défaite su ñëwee tamit, buñ ko défaite boobu ne kenn nit ki rek moo cause défaite bi, parce que ndogal dafa am saa su nekk.